رمضان يدنو يا سعادة خافقين، يدنو لنا القرآن والإيمان، نفحاته بركاته وروائح منه يبلغها لنا شعبان. سنصوم سوف نعيش أيام الهنا، سيحيطنا يوم الصيام أمان.
هاتوا برهانكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم من النار. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, aji màgg ji te kawe. Noo ngi koy bàkk, di ko kañ, di ko jaarale ci turam yu rafet yi ak melakaanam yu kawe ya, di ko ñaan mu dolli xéewal ak jàmm ak barke ci sunu sang bu tedd bi, sunu yonente bu màgg bi, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo ki ñoñam ak i àndandoom ak képp ku topp sunnaam ba bis penc. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala ci defar gi ñu defal tawfiq ñu woor weeru koor ba agsi ci mujjantal ga. Di ko ñaan lépp loo xam ne aw yiw la bu ñuy yaakaar ci weeru koor wu mu mën di doon ak barke, Yàlla defal ñu ko te musal mu ci lépp loo xam ne dafa yàq jëf, moo xam pas-pas la wala wax wala jëf. Beneen ba ca desaat moo di ñi ngi àndaat ak yéen ci sunu programme bi ñu àndoon ak yéen di ko seq ak yéen ci weeru koor gu jot. Ñu tàmbali ko ci weeru koor gi, te mooy kayfa tuslixu aqidataka min xilaali shahri ramadan, nooy defaree sa pas-pas ci biir weeru koor. Jotaay yi jàlloon yépp ñu ngi doon waxtaan ak yéen ci ni jaam bi defaree ba pas-pasam ci digganteem ak boroomam. Ndax ni ngay defaree sa pas-pas, la ca jiitu mooy da ngay defaree sa pas-pas sa diggante ak sa borom. Moo tax yeneen weeru koor yi ñëwaat, incha Allah, ñu jàllaat ci yi nga xam ne dañ ko war a fas, naka lay jaam bi defaree pas-pasam ca yooya. Wax ci sunu borom la ñu war a jëkk, ndax Yàlla mooy ki jiitu, mooy ki njëkk lépp dara laataa muy am. Comme bi waa nit ñi ñëwee di ko laaj ne ko axbirni an awali hada shay, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba aw nit ñëwee di ko laaj ne ko dañoo bëgg nga yaa xibaar ñu lan moo njëkk mbir yépp, mu ne kaana Allahu walam yaku shay'un maa, Yàlla mooy ki amoon te dara amutoon ànd ak moom. Moo tax mu ne huwa al awwal wal axir, Yàlla mooy ki jiitu, ki njëkk koo xam ne amul fenn fu mu tàmbalee. Laa labtidaa fi awaliyatihi wala intihaa, labtidaa li awaliyatihi wala intihaa li axiriyatihi. Wal awwal wal axir, mooy ki mujj te amul fenn fu muy yem. Kon nag mooy ki jiitu ci jiital ci lépp, tabaraka wa taala. Ñu leeraloon ci ni jaam bi defaree pas-pasam digganteem ak boromam. Loolu la ca jiitu mooy wéetal ko, nangu gëm ko, saxal ko, gëm ko Yàlla subhaanahu wa taala, nangu ko wéetal, gëm ko ci rububiyatam ak uluhiyatam ak asma ak sifaat. Te mooy am tawxiid, ñetti façon tawxiid yooya nga dëggal ko, wéeral ko, saxal ko, daal di koy fas. Te mooy tawxiidul rububiya ak tawxiidul uluhiya ak tawxiidul asmaai wa sifaat. Su loolu jàllee, démb leeraloon naa la ci na bokk na ci lay defar sa pas-pas sa diggante ak sa boroom, soo fasee yooyu ba noppi, mooy nga fexe ba bañ a def lu koy yàq. Nga fexe ba bañ a def lu koy yàq. Moo tax suñ jotaayu tey dañ koy jëmale ci naka lay jaam bi defaree pas-pasam ci digganteem ak boroomam ci loolu yi nga xam ne dafa safaanoog tawxiid, te moo di bokkaale. Ndax bokkaale googu yi mooy yàq tawxiid, moo koy yàq, moo xam jaam bi xam na ko, moo xam xamu ko. Kon naka lay jaam bi defaree pas-pasam ci digganteem ak boroomam ci bokkaale? Nan la koy defee? Mooy bu fexe ba mu bañ a bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu nag kon dafay ànd ak xamal la lan mooy bokkaale ak danger yi ci nekk, ndax nga mën a xam ne Ni ngay defaree sa pas-pas mooy nga bañ caa dugg, ndax mbir mën naa am boo ko xamut mën nga caa dugg, soo xamut danse yi ci nekk mën naa am nga dugg ca. Moo tax ngir xamal la ko, xamal la danse yi ci nekk ngir nga mën ko wattandiku, dana tax kon danañ xam ne lan moo di taw, lan moo di bokkaale ak yan mooy danse yi ci nekk. Moo tax suñu tomb tey day ñëw ci bokkaale mooy lan ak leeral la ay xaajam. Tomb bu suba bi nga xam ne moo ci mujj incha allah, bu fekkee koor gi foofu la yem, bu fekkee yemul foofu itam ñu indiwaat beneen rek incha allahu taala. Dañ lay waaye ñaari jotaay yëpp lay dafay jëm rek ci leeral lan mooy ay danseem, ndax xam lu bon, xam lu mu doon, ndax nga mën ko wattandiku la fa bokk ci intérêt yi gën a màgg ci diine. Moo tax Xuzayfatu bnul Yamaan radiyallahu taala anhu day wax ne kaana annaasu yasaluuna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an alxayr wa kuntu asaluhu an alchar maxaafata an yudrikani. Nee na nit ñi dañ daan ñëw ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj aw lu baax, nee na man ma di ko laaj lu baaxut, ndax bañ caa tàbbi, ndax ragal mu dab ma, mu tàbbi sama kaw. Kon bokkaale googu ni ngay defaree sa pas-pas sa diggante ak sa borom tabaaraka wa taala ci bokkaale mooy nga bañ caa jege, nga bañ koo jege lennam nag lu ca tuuti sax bu ko jege. Waaw, lan mooy bokkaale ndax nga mën koo sori, lan mooy ay danseem? Mbokkum jullit mi, maa ngi lay xamal lan mooy bokkaale. Bokkaale li muy firi ci luxa moo di shirk, moo di li muy firi mooy bokkaale rek. Bu ñu waxee ashraka shay, ashraka rajulun fulaanun fulaanan fi shay'in, mooy ja'alahu musharikan lahu. Ashraka mbir wala ja'alahu musharikan li shay'in axar wala li rajulin axar. Mbir diw may diw mii day boole ne diw ak diw. Ashraka fulaanun, ashraka rajulu fulaanan maa fulaanin fi shay'in. Mbir day diw day boole na ak diw ci menn mbir, mooy bokkaale na ko, mooy jël na jël boole jël na ñoom ñaar boole leen lenn, mooy boole na leen li ñuy tuddee mën a lot. Jël na lot boole kook doomu aadama, boole kook beneen doomu aadama ci ne man de xam naa ne lott moom ñoom ñaar ñoo ko bokk, wala boole ma doomu aadama ak beneen doomu aadama ci wàllu alal, ci ne ñoom ñaar day ñoom ñaar ñoo bokk alal ji. Kon loolu mooy lan li muy firi ci li nga xam ne moo di baat bi. Bu dee li muy firi ci sharia nag, jàppal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi na ko, mooy an tajala lillahi niddan wa huwa xalaqak. Bokkaale li muy tekki moo di nga wutal Yàlla moroom te fekk moo la bind. Wutal Yàlla moroom googu yi nag dana amee ci ay anam yu baree baree bari. Anam yi ma lay tuddal, jàppal ne lu ci nit def ma ngay bokkaale Yàlla ak keneen wala ma ngay bokkaale Yàlla ak leneen. Ba ca njëkk mooy jël àq Yàlla daal di koy jox mbindeef. Jël àq Yàlla daal di koy jox mbindeef, loo xam ne àqi sunu borom la tabaaraka wa taala, nga jël ko jox ko mbindeef, loolu bokkaale la. Bokkaale la. Lu mel ne jaamu nga jël di ko def jox ko doomu aadama ci ne moom mi am na àqi jaamu, loolu bokkaale la. Lu mel ne bind nga ne doomu aadama day bind, loolu àq Yàlla la. Lu mel ne rey ak dundal nga ne doomu aadama da koy def, loolu jël nga àq Yàlla jox ko doomu aadama. Lu mel ne wakiirlu nga jël ko yaa koy jox doomu aadama ci ne ci doomu aadama rek la ñu war a wakiirlu, loolu bokkaale la. Beneen ba ca desaat ci loo xam ne bokkaale mën na ca amee mooy melakaamal Yàlla melakaane mbindeef. Subhanallah taala allahu an zalika uluwan kabira. Lu mel ne nga ne sunu borom tabaraka wa taala dafay lot, wal iyaazu billah, Yàlla du lot. Laa yujizuhu shay'un fi l ardi wala fi sama, laa yujizuhu shay'un fi samawati wala fi l ardi, Yàlla du lot. Lu mel ne nga ne Yàlla day fàtte, wal iyaazu billah, wa ma kaana rabbuka nasiya, Yàlla du fàtte. Laa yadillu rabbi wala yansa. Lu mel ne nga ne sunu borom tabaraka wa taala dafay nelaw, wal iyaazu billah, borom bi laa taaxuduhu sinatun wala nawm. Kon nga jël melakaanu mbindeef jox ko melal ko Yàlla, loolu ci boppam bokkaale la. Bokk na ci ca desaat, bokk na ci bokkaale yi itam mooy jël melakaanu Yàlla jox ko jox ko mbindeef, jël mbindeef jox ko melakaanu Yàlla, loolu ci bokkaale la bokk. Lu mel na nga ne doomu aadama du nelaw, doomu aadama du faatu, doomu aadama du lekk, doomu aadama am na kàttan goo xamee ne xam na kumpa, mbooleem li xew lépp mën na koo xam, loolu melakaan Yàlla la. Kon jël mbindeef jox ko melakaan Yàlla, doomu aadama day soppaxandi ko ci monde bi nu mu ko soobee, loolu bokkaale la. Bokk na ci li nga xam ne bokkaale mën na caa amee itam mooy loo xam ne Yàlla rek lañ ko war a defal nga di ko defal doomu aadama.
Lu mel ne ngay jullil nit ñu ci bàmmeel bi di ko wër. Wër moom jàppal ne amul lenn luñ ci mën a jublu lu jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla rek la mën a doon. Kon ka cay def jublu ca leneen ma ngay tàbbi ci bidaa. Kon kay jaamu Yàlla, kay wër ak bàmmeel, kooku loolu jaamu la, jaamu Yàlla rek la mën a doon. Kon kuy wër leneen, maanaam kuy wër leneen lu bokkut ak Kaaba ga wala loolu Yàlla wërloo, loolu kooku yaa ngi bokkaale, yaa ngi bokkaale. Kon lu mel ne kuy wër ab bàmmeel tey, kuy wër ab bàmmeel, loolu bokkaale gu mag a mag a mag la, ndax wër Yàlla lañ koy defal, kenn du ko defal doomu aadama, doomu aadama kenn du ko wër. Lu mel ne xettaliku ga ma leer la woon nag ca ba ma lay leeral tawxiidul uluhiyya, kooku ci Yàlla lañ ko war a def. Lu mel ne rendi, Yàlla lañ ko war a def. Kon loo xam ne Yàlla rek lañ ko war a defal, nga di ko defal nit, loolu bokkaale la. Waaw, di rendil xarqa fuufa wala ngay rendil jime, loolu bokkaale la. Lu mel ne itam maanaam bëgg doomu aadama ak ragal ko ragalin woo xamee ne dana la tax a bàyyi li Yàlla santaane wala mu tax laa def li Yàlla tere, loolu Yàlla rek lañ ko sañal, dañ ko sañ a defal, loolu bokkaale la. Ba ca mujj moo di fas ci doomu aadama ne doomu aadama mën naa xam kumpa, mbooleem kumpa xam na ko. Fas ci doomu aadama ci ne am na kàttan goo xamee ne mën na koo may ci mu xam kumpa, mën na koo may ci mu wéral koo xam ne dafa tawat, mën na ko may ci mu texeel koo xam ne dafa nar a texee di, mën na koo may ci mu texee di koo xam ne dafa nar a texe. Yooyu ay xeeti mbir la yoo xam ne ak bokkaale la. Kon yii lu ci waay def ak yama tuddul, jàppal ne ma ngay bokkaale, jàppal ne ma ngay bokkaale. Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon loola na ko jaam bi bàyyi xel. Bokkaale googu nag ñaari xeet la, am na bokkaale gu mag, am na bokkaale gu mag gu ndaw. La ma tudd ne lépp ci bokkaale mag, bokkaale gu mag la bokk. La ma tudd ne lépp ci ku ko def yaa ngi def bokkaale gu mag. Lu mel ne nga jàpp ne nga jël doomu aadama yamale kook Yàlla di ko nuróoleeg moom ci façon yi ma waxoon yépp, ka ko def ma ngay bokkaale bokkaale gu mag. Ak ku jàpp ne doomu aadama am na kàttan goo xam ne fa mu nekk ma ngi koy gis lépp, ay mbiram lépp doomu aadama ji, kookee kam jàppee Yàlla wala kam yi nuróole Yàlla, kooku ma ngi koy gis, mën na koo faj, mën na koo saafara. Jàpp ne moom bu amee lor ci moom la war a dem mu dindal ko ko, su bëggee aw yiw itam ci moom lay dem pour mu fanqal ko ko. Lii lépp ku ko def yaa ngi bokkaale bokkaale gu mag, yaa ngi bokkaale bokkaale goo xam ne gu mag a mag la. Beneen ba ci desaat mooy bokkaale goo xam ne gu ndaw la. Waaye nag wax gi ñu koy wax bokkaale gu mag di wax bokkaale gu ndaw mooy bu ñu xoolee degré yi, tolluwaay yi, dañuy wax ne bokkaale am na gu ndaw, am na gu ndaw, ndax dansé yi nga xam ne bokkaale am na ko, buñ ko xoolee ci kay def bokkaale gu mag mën nañ ko bañ a gis ci koo xam ne bokkaale gu ndaw lay def. Ci buntu boobu rek la ñuy wax, waaye bokkaale gu ndaw amut bu ñuy xool ci kemtulaayu degré bi, maanaam ci kemtulaayu bàkkaar bi. Bokkaale mu du mas a ndaw, waaye dañuy xool bi ñuy séddale bokkaale yi, dañ naan am na bu ndaw, am na bu mag, ndax boo xoolee bu mag bi ya cay aju ak ya cay tege ci danse yi dañ ko wax bu subaa, ndax moo ma tax a jug, mën naa bañ a fekk ci ki nga xam ne dafay def bokkaale gu ndaw. Ak doonte nag benn baaxu ci, waaye bu dul loolu dañ naan la bokkaale moom bu ndaw amut, ndax ka koy def ma ngay jël Yàlla ak Yàlla di ko jox ak mi def. Bokkaale gu ndaw googu bokk na ci lu mel ne ngistal, waaye nag fa muy nekkee bokkaale bu ndaw mooy su fekkee da ngay def ngir Yàlla boole waale ci doomu aadama, da ngay def ngir Yàlla waaye boole waale ci nit. Ngistal mooy lu mel ne nit kiy julli tey di rafetal ak julleem, xam nga Yàlla tax muy julli, waaye nag mi ngi rafetal julli gi ngir doomu aadama ji xool gi mu koy xool. Waaw, ndax doomu aadama ji mi ngi koy xool, loolu bokkaale gu ndaw la, ndax jaamu Yàlla gi tamit julli gi di defal gi mu ko waroon defal Yàlla dong, jël na ci ab comp jox ko doomu aadama, ndax defatal ga ma koy rafetal nit a tax. Waaye mën naa am bu fi jóge woon mën naa julli, waaye nag julli gi du rafet. Moo tax Yàlla am na ci comp, nit am na ci comp, looloo tax Yàlla tax, looloo tax ñu ne bokkaale gu ndaw la. Amaana su fekkee Yàlla taxul nag julli gi nit ci boppam moo tax tey faf jaamu Yàlla gi muy julli, gi muy jaamu Yàlla, joxe gi muy joxe alal, ak julli gi muy julli, asaka gi muy joxe asaka, waaraate gi muy waaraate, yii yëpp nit a tax. Nga xam ne bu ko nit ñi gisutoon da koy bàyyi teg ko fële, loolu moom bokkaale gu mag la moom, ndax jaamu Yàlla ko jox na ko nit, ndax waxoon naa la ci ne jël àq Yàlla jox ko nit, loolu bokkaale la. Bokk na ci bokkaale gu ndaw itam mooy giñ ci kaneen ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, loolu ci bokkaale yu ndaw yi la bokk. Su fekkee nit ki jàpp na ne ci Yàlla lañu war a giñ, waaye dafay giñ ci keneen ku dul Yàlla. Loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko comme ni mu ko wax, ni mu waxee ci ngistal ci ne bokkaale gu ndaw la, wax na ci ne giñ ci ku dul Yàlla itam bokkaale gu ndaw la.
Comme gistal ni mu nekkee bokkaale gu ndaw. Waaye su fekkee nit ki daa jàpp ne kii ci moom la ñu war a giñ, moom kooku ma ngay bokkaale bokkaale gu mag. Ku jàpp ne diw wala ku man di doon, moo xam lu mu man di doon wala ku man di doon, mu jàpp ne kii kuy giñ ci moom war ci moom la war a giñ, kooku ma ngay bokkaale. Kon mbokkum jullit mi, da nga bàyyi xel loolu bu baax a baax. Kon kuy giñ ci kamel ku dul Yàlla, léeg-léeg ku naan, léeg-léeg nit ku sàggan naan la: man su ma bëggee giñ ci Yàlla ci dëgg, ci Yàlla lay giñ, waaye su ma bëggee bëgg giñ ci caaxaan, may giñ ci keneen. Loolu amut. Giñ ci ay caaxaan ak dëgg amut. Saa sooy giñ rek dëgg la war a doon. Te it giñ ci ay caaxaan, loolu la Yàlla suñu borom daf koo tere. Yonent bi alayhi salaatu wasallam daf koo tere. Ay caaxaan kenn du ci giñ. Da ngay giñ, da ngaa war a giñ ci dëgg. Te giñ itam amul séparé ci Yàlla ak ku dul Yàlla. Même bu fekkoon ne giñ ci caaxaan bu nattale woon ci ne mën naa nekk itam, wareesu ko def ci doomu aadama. Ndax doomu aadama kenn warut a giñ ci moom. Waaw, barkeb sëriñ bi wala day daraje sëriñ bi wala sëriñ bi xam na ne wala tedd nga ak sëriñ bi, yooyu yëpp ay caaxaan la yoo xam ne kenn du ca giñ. Waaw, kenn du ca giñ. Kuy giñ na giñ ci Yàlla wala ay melakaanam wala mu noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut aw liyasmut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy giñ na giñ ci Yàlla wala mu noppi. Kon yii ay mbir la yoo xam ne jullit bi daf ko war a xam. Kon bokkaale noonu la tëddee. Watandikul ko yow mbokkum jullit mi, loo dégg ci ne bokkaale la rek, ci yi ma dégg nii ma wax nii ak yeneen, soo ko defee ma nga yàq sa pas-pas. Kon nag ay danseem bu subaa ak jàmm dinañ ci ànd ak yéen insha Allah. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, astaghfiruka wa atubu ilayk.
هاتوا برهانكم.
سيحيطنا يوم الصيام أمان. كم صائم ترك الحرام لربه، يغشاه ذاك يحثه رمضان. كم عائد كم تائب كم نادم، والله رب دأبه الإحسان. الله يقبل من أتاه فأبشروا، من تاب فليفرح أتى رمضان.